Comme yeneen réew yi nga xam dafa am démocratie, dañu am calendrier électoral. Bu ñu eggee ci ay élection, kenn ku nekk da ngay defar sa programme, monter sa programme ci boo gañee Sénégal, nan nga ko bëgg a jiite. Boo nekkee député à l'Assemblée nationale, nan nga fa bëgg a siéger. Boo gañee collectivité territoriale aussi, nan ngay jiitee gox boobu. Donc programme boobu, kenn ku nekk da nga am liberté bu ñu valider sa candidature, nga ñëw jaay ko askan wi. Léegi askan woowu ngay jaay programme bi nag, ñoom ñooy apprécier, ñoom ñoo naan sa programme bi doy nañu, daañu la fal, wala programme bi nga ñu indil doyuñu, duñu la fal. Donc ci jamonoy tànn teef ngir fal, defe naa ni boobu doy na sëkk ñu xam ne askan wi ñoo la yabal wala yabaluñu la. Bu fekkee yow da ngaa dem ci ay élection, mënoo am benn député, wala nga dem ci élection mënoo am 1%, wala sax foofu amoo charte yi mën a tax ñu valider sa candidature, tu es inapte pour bokk ci élection bi. 2 mois, 6 mois, 8 mois, un an après, nga ne askan wi ñoo ma yónni, ni da nga leen di jooytul woon askan wi nga xam ne 1% amuñu ci yow confiance pour jox la seen ay kàddu pour nga représenter leen, moo xam ci gox-goxaat yi, moo xam à l'Assemblée nationale, moo xam ci élection présidentielle. Donc askan woowu wan askan la? Parce que askan wi tey ki ñu yónni mooy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, parce que bi fal jotee ñoom la ñu fal. Amadou Ba mu ngi fi woon, Bougane a ngi fi woon, Thierno Alassane Sall a ngi fi woon, ñëpp ngi fi woon. Ku nekk dem ci askan wi dagaan yi ni fal leen ma, nii laa bëgg a jiitee Sénégal. Askan woowu ñoom ñoo fal bi fi nekk. Donc ñu fi fal, ñi nga xam ñoom la ñu fal, ñooñu la askan wi yónni, ñooñu la askan wi di laaj ay compte. Mais bu fekkee bëgg nañu salfaañi ci wàllu politique ak seeni ay fonds yu bari lool, kenn xamul ni ñu koy distribuer, fu ne ñu am fa benn éditorialiste, wala ñu am fa benn chroniqueur, wala ñu am fa benn ku leen di waxal, wala ñoom ci seen bopp ñu profité wu ci occasion wala xew-xew wala événement diine pour def ay sorties yoo xam ni da ngay jéem a wan Sénégalais yi ni leen yéen laa fi nekkal, yéen laay xeexal, yéen a ma yónni, je parle à votre nom. Yooyu manigance la ak lëndëmal nit ñi. Mais nit ñi, ku ñu yónni xam nañu ni ñoo la yónni, parce que ñu ngi lay yónnee ci seen ay carte. Ku ñu yónni xam nañu ni ñoom ñoo la yónni, parce que ñu ngi lay yónnee ci fal gi ñu la fal. Mais jékki-jékki ñi dama bokk société civile, wala dama bokk, dama jiite benn mouvement, wala damay jiite benn parti politique et damay dénoncer, kenn du def lu baax, jamais nga apprécier. Et yow li nga waxoon daaw ba ren dara du ci dëgg, mais toujours yaa ngi cherche pour am dëgg ci la nga waxoon, toujours yaa ngi cherche pour am dëgg ci la nga waxoon, te ñëpp xam nañu li nga waxoon dëgg. Yow tu peux même pas justifier yow li nga waxoon, parce que waxoo ko woon ci principe, waxee woo ko woon ci wax bu dëggu, parce que mënoo woon am sax certitude ci li nga doon wax. Donc da nga doon sànni noonu ay flèche di wax loo xamante ni bi wóorul, et nga jàpp ni yow li nga waxoon dëgg la, askan wi ñoo la yónni, da nga fi nekk pour dénoncer, da nga fi nekk pour jooyal askan wi, da nga fi nekk pour wax leen ni leen ñi leen jiite mënuñu, ñi leen jiite dañu incompétent, ñi leen jiite. Askan woowu nag ñoo sonn ci loolu, parce que bi ñu defee seen choix ba noppi, lire seen ay programme, xam ñi ñu fal ak ni ñu leen fale, askan woowu nag ñoo ni kon dañuy accompagner ñi ñu fal pour ñu liggéey Sénégal. Parce que jamono ji ñuy tànn, tànn dafa jafe woon. Bu fàtte ni Khalifa, dañu nekk, dañu amoon réew boo xamante ni ki ko jiite woon da doon chercher pour am troisième mandat. Ñu ni déet waay, am ñu naan ko sax yaa mérité nekk fi président à vie. Am ñu fi nekkaat malgré gestion bu bon di ko jéem a daganalal. Gis naa sax ñuy jéem a monter ay vidéo naan le Sénégal a besoin de Macky Sall, wala le retour de Macky Sall. Xam nga yooyu yëpp ay gént caaxaan la yoo xamante ni bi tey boo nee askan wi ñoo la wax loolu, wala Sénégal moo la wax loolu, c'est-à-dire que mooy respecté wuñu, teguñu suñu place, joxuñu suñu gëdd, et puis dafa mel ni respecté woo suñu intelligence, parce que programme yépp la Sénégalais yi liir. Laataa ñu egg ci programme sax, dafa am benn méthode, benn doxalin bu ñu bëggoon ci wàllu démocratie. Sénégalais dañ ko fighting, dañ ko xeex. Am ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañu leen, am ci ñoom ñoo xam ne rey nañu leen, am ci ñoom ñoo xam ne bundu xataal nañu leen. Tey bu ñuy wax ci loi d'amnistie bi, bu ci ñëpp di wax, da ngay foog ni ci ñi ni dañuy wax au nom des Sénégalais, da nga naan ñii ñoo jiite sax Sénégal, c'est dañu am audace autoritaire de.
De telle sorte que da nga naan ñii ñoom ñooy jiite sax Sénégal, ñoom la ñu fal ñuy jiite Sénégal, wala ñoom ñuy mbubboo ni ku def lu méngoowul ak li askan wi bëgg. Mais kan mooy def lu méngoowul ak li askan wi bëgg? Xanaa du ki askan wi wóolu programme am ba fal ko mooy def lu méngoowul ak li askan wi bëgg.
Je ne pense pas.
Donc dañuy jël xelu nit ñi di ko folee. Bi tànn jotee, ku bëggoon dem ci élection yi ñu tànn la, tànn nañu la. Ku bëggul dem ci élection yi demoo, tànn ñu la. Et c'est tout. Léegi nag li ci des mooy Sénégal yi am seen fullay bopp di poser ay questions. Ñi ni ñoom société civile la ñu bokk, wala ñi ni dañuy wax au nom des Sénégalais, ñu ne ñoom kan moo leen yabal? Parce que même bu fekkee da nga nekk société civile bu mag, tënku ci benn kuréel wala benn association, après nga jékki ne je parle au nom du peuple, mais ñaata ci peuple, ñaata ci peuple bi? Yow ñaata nit ñoo nekk sa ginnaaw? Xam nga doo wax ni 10 personnes yu nekk sa ginnaaw ñoom ñoo représenté 18 millions de population bu Sénégal. Waxuma ne légitimité, mais légalité sax amoo ko. Alors nga ne dara du fi baax, c'est-à-dire que yow doo topp ay action, doo suivre ay action, doo xool lan moo baax, doo xool lan lañ tenir compte ci askan wi. Yow toujours li nga bëgg mooy nekk devant les scènes, mu ngi di la dégg, ngay dénoncer, di critiquer pour ni da ngay utal sa bopp maanaam crédibilité et nga ni askan wi ñoo la yebal, wala da ngay wax au nom du peuple. Ban peuple? Peuple bi ki wax ci seen tur mooy lu ñu fal ba noppi. Voilà la réalité. Gis nga seen politique encagoulé yi ni nañ ko bàyyi, wala politique boo xam ne toujours doo gis lu baax nañ ko bàyyi, politique boo xam ne toujours lu bon doon ngay gis, politique boo xam ne toujours da ngay dénoncer. Gisoon nañu fi lu ñu gënoon a mën a dénoncer te dénoncer wuñu ko. Bi dénoncer jotee, xam nañu ñan ñoo doon dénoncer gestion Macky Sall mi ni woon maa jël sama conco teg ko ci jalkatikat yi, ci njuuj njaajkat yi. Gisoon nañu lu ñu mënoon a dénoncer mooy bii fi ay président amee ñaari mandat ba noppi bëgg a teggi benn bu njëkk ba naan benn la ñu am. Mënoon nañu ko dénoncer. Waaw, temps yu Macky Sall di daganal, di bëgg a daganal troisième mandat wam booba, ana waa Y'en a marre?
Waaw, surtout.
Bi ñuy def ay manifestation, Macky Sall xëy un bon jour dàq datu démarrage campagne élection présidentielle. Boobu ana waa Y'en a marre? Bi ñuy tuumal corruption ay magistrats yu nekk conseil constitutionnel, ak bi ñuy teggi waxi Macky Sall mu bëggoon yóbbu élection yi ba mois de décembre, boobu ana waa Y'en a marre? C'est-à-dire que Sénégal dañu traversé loo xam ne laalu dara ak politique. Mënoo wax ni Macky Sall la ak parti Pastef, mënoo wax ni Macky Sall ak Sonko la, mënoo wax ni Macky Sall ak kaneen la. Mais Macky Sall ak constitution bu Sénégal, Macky Sall ak loi bu Sénégal. Mais boobu ana ñuy wax tey, ana ñu woon moom? Boobu la Sénégal gënoon a soxla ay xeexkat ñuy xeex pour wàllu démocratie. Bi ñu nekkee fii buntu conseil constitutionnel di sélection yan liste ñuy dugg ak ñan ñoo dul dugg, mel ni ñuy def ay examen, mel ni ñuy tànn ay xaru laadum, jàll na premier tour, def na deuxième tour. Macky Sall indi fi façon parrainage bu kenn comprendre wul. Tey ñun ñi di wax ñëpp dañoo war a tàccu Diomaye. Loolu ci action yu Diomaye la bokk, parce que ñun ñëpp ku ne da ngaa bëggoon a bokk élection, mënoo bokk élection. Boo yóbboo sa liste, gars yi sucré la, sànni la ci àll ba. Législative ñun ñëpp a bokk, y avait pas de problème. Lan moo tax tàccuwuñu loolu boole ko ci jéego bu am solo démocratiquement boo xam ne Diomaye moom la def? Mais toujours yow li leen neex moom ngay wax, nga ne da nga koy wax au nom du peuple, te peuple bi yabaluñu la, te xamuñu li ngay dox lan la, xamuñu ku nekk sa ginnaaw, xamuñu ko la ngemb, xamuñu sa objectif, xamuñu sa logique. Mais Khalifa, yooyu moo war a dakk, parce que population bu Sénégal dañuy yeewu ak intelligence boo xam ne kenn mënatul dox ci seen kaw maay te Khalifa Dakar du sax ñaari yoon de. Am na yu doon am, mënatul am, parce que démocratie Sénégal moo weesu foofu tey. Bu ñu gisee ay nit yu fowee démocratie, ay nit yu fowee ay mandat, bu boobaa ñu xam ne la woon fa woon ak ña woon ak na woon. Mais dunduñu loolu, egguñu foofu. Lépp lu ñu cocc ñuy waxtaan, lu ñuy def dañ koy yóbbu assemblée nationale waxtaane ko. Mais bu ñu ko dee moom waxtaan assemblée nationale, ñun ñi dañu bëgg a jaar ci seen majorité pour exiger lu leen neex. Mais kenn ku nekk ci ñu demoon assemblée, ñu demoon élection législative, majorité la doon chercher à l'assemblée nationale. Mais askan wee def choix jox waa Pastef majorité à l'assemblée nationale. Ñu bëgg a gouverner. Bu ñu la dénkee nag ni la doxalal, yow ni nga jàpp ne noonu nga mën a doxale pour mu jag, noonu ngay doxale.
Mais dénk ma ni ma doxale, di ma laaj résultat ba noppi bëgg ma doxe sa xel ak sa namm-namm, loolu amul fenn, ça n'existe pas. Nañu bàyyi seen caaxaan yi nekk, Khalifa.